Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak AGT News. Xibaar yu bari la yéen kaay yitte woo ci alxamisub tey ji, 1 fanweer août atum 2024. Réew mi quotidien ci xëtam gu njëkk mu fësal Ousmane Sonko ne ñu fermeté la wone démb ci conseil des ministres bi jëm ci accident yeeg ni mu bare ci tali bi. Journal bi ne loolaa waral mu woote comité interministériel ci wàllu sécurité routière goo xam ne semaine bii ñu dëgmal ci lay daje. Ndaje mooma, premier ministre ne daanu ca jël ay matukaay yoo xam ne danañu ko doxal ngir dakkal jiyee yi am ci tali bi, ñu tënk ko ci laxisme, ku ney def li la neex te dara du la ca fekk, boole ko càggante gu doy waar, ndax ña war a lijjanti loola lijjanti wuñ ko. Sud Quotidien ne waaye loola léegi mu dakk, ndax président Bassirou Diomaye Faye ay ordre yu leer nañ la ca jox gouvernement am démb ca conseil des ministres ba. Yéenekaay bi ne accident yi ci tali bi, kaaraange forêt yi di àll yi, waaye itam littoral bi di tefes bi. Journal bi ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye kafu ca réew ca dogal yemu ca joxe bëgg nañu doxal ko. Enquête nañu ci wàllu accident yi, président Bassirou Diomaye Faye càkkuteef gëm jibal bokk na ci nañu évaluer, maanaam nañu natt mesures yi ñu jëloon di matukaay ngir moytu accident yi, waaye itam gàttandu ko. Boobale bi yéenekaay noppi ca loola, wax ci mbëkk mi di immigration clandestine. Journal bi ne musiba la boo xam ne dañu ko mujjee politiser, maanaam politique da caa rax ba saf ca sap. Journal bi ne fi mu ne nag boobale politisation, opposition bu bees bee ko gàddu, ni ko ñii newee ci nguur gi doon defee démb. Démb it ca conseil des ministres, journal yu bari daanaka dañu xëy yeggee ñu dogal ba fa génne di docteur Cheikh Dieng ma jiite woon ONAS te ñu tekki ndombal tànkam. Le Quotidien ne dañu koo labal ci ndox mi 3 weer gannaaw ba ñu ko tabbee. Vox Populi dëggal ne président Bassirou Diomaye Faye dàq na docteur Cheikh Dieng 3 weer gannaaw ba mu ko tabbee ci bopp ONAS. Yéenekaay bi ne ko ko wuutu mooy Seyni Diène, ingénieur hydrogéologue la. L'info ne docteur Cheikh Dieng kay mooy victime bu njëkk bu Bassirou Diomaye Faye. Yéenekaay bi ne 3 weer képp la def ca bopp ONAS. Journal ba ne docteur Cheikh Dieng mooy directeur général bi ñu gën a teel a dàq. La waral ñu dàq ko nag, boobale bi yéenekaay ne ba tey kenn xamagut lu ko waral. Lii Quotidien ne maa leen koy wax. Journal ba ne gestion wa moo indi coow la, rawatina ak lu jëm ci benn oto. Coowal oto booba di jar 80 million. Yéenekaay bi ne moo ko wuutaleeg njiitam di tutelam, waaye yorin wa nga xam ne daf cay dem ak cëggal guyam di gestion solitaire. Yéenekaay ba ne njort nañu itam ne bokk na ca la ko daaneel. Journal bay fàttali ni Mamour Diallo ma jiite woon ONAS amul woon oto, waaye itam amul woon logement de fonction. Le Peuple quotidien yi coowal oto booba la junj ne 2 weer wala 3 gannaaw ba ñu ko falee ca bopp ONAS, docteur Cheikh Dieng tekki nañu ndombal tànkam démb. Journal bi laaj ndax jub-jubal jubbantee ko yóbbu wala coowal oto ji jar 80 millions di 80 millions. Journal ba ne booba lépp oto ab Toyota Land Cruiser bu bees la. Source a ne jamono jañu koy dàq moom docteur Cheikh Dieng ma ngay ubbi antenne régionale bu bees bu ONAS ca Touba. Touba googa yéenekaay bi ne dafa tabb sax ab chef de service démb. Yéenekaay bi ne docteur Cheikh Dieng audit ba mu santaane woon ci gestion wu Mamour Diallo sax daanaka du ko fa fekk, ndax balay audit ba génn njiitu réew mi tekki na ndombal tànkam. Tribune ne Bassirou Diomaye Faye lu ko ci nit wax tooñ ko. Journal ba ne Ousmane Sonko ci boppam moo dàq docteur Cheikh Dieng ndax la xewoon Ndar. Yéenekaay wi laaj ndax li waral dëgg mu dàq ko mooy projet d'assainissement bi nga xam ne mi ngi soxaloon 10 gox te njëg la tolloon ci 60 milliards di 60 milliards. Yéenekaay bi ne premier ministre Ousmane Sonko sàkk woon na ci ministre de l'hydraulique et de l'assainissement, waaye ca directeur ONAS mooma di docteur Cheikh Dieng ñu defal ko ab rapport. Journal ba ne laata booba lépp rapport di sotti dàq nañu ko, te ba nu koy dàq ma nga woon ca visite de travail ca Touba, maanaam liggéeye ko yóbbu woon Touba. Point Actu yi junj projet d'assainissement bu 60 milliards booba ne bokk na ci li waral ñu dàq ko. Yéenekaay ba it ma ngay laaj ndax deal amul woon diggante Cheikh Dieng ak Mamour Diallo. Lu mu ci mën a doon daal, journal bi ne ab poids lourd politique bu banlieue bi la ñu sanctionné. Sanction booba nag, Point Actu la mu ca gis mooy Diomaye ak Sonko sans état d'âme, maanaam newuñu fiy déngi déngeeg di xool luy neex nit ak lu koy naqadi, mbaa kuy mer ak ku dul mer. Le Témoin naan mbaa du merub Touba ak inondation yi ñoo fi jëlee docteur Cheikh Dieng mi ñu dàq 3 weer gannaaw ba nu ko tabbee ca bopp ONAS. Dàqu docteur Cheikh Dieng googa la muy xeeñ Walf Quotidien mooy erreur de casting, maanaam ca tànneef ga la jafe-jafe ba ne. Journal bi ne docteur Cheikh Dieng mooy directeur général bi gën a gàtt fan ci postam. Dàq googa ñu ko dàq nag, journal baa ngi cay ragal ay njeextal ci coalition Diomaye président. Moom président Diomaye la mu digoon askan wa ci wàllu reddition des comptes, Le Témoin ne sénégalais yépp a ngi ko cay xaar. Ci wàllu woowa booba lépp yéene kaay yégal ñu ne léegi tey sax ñu am ñu ñu teg loxo, des arrestations imminentes le journal bi wax, gannaaw rapport yi IGE, rapport yi Cour des comptes ak OFNAC. Yéene kaay bi ne liy firndeel ne léegi tey ñu am ñu ñu jàpp mooy kaso Rebeuss ak Cap Manuel. Léegi tey ñu am cellule yu nu fa defaraat ndax am ñu fay waaj a dugg. Keneen koo xam ne it bu maywul mu dugg kaso, Source aanee na mooy El Hadj Dia, responsable APR bi nga xam ne ñu ngi koy wër jëm ci détournement ba ca Crédit Mutuel du Sénégal di koppari FONGIP yenu fa defoon. Yéene kaay bi ne mandat d'arrêt international lañu gàll ci loosam. El Hadj Dia mooma, yéene kaay bi ne tuumaaloon nañ ko itam détournement ca CROUS bu Ziguinchor laataa ñoo tekki ndombal tànkam. Ñeenti nit yenu fëggagum mandat de dépôt ca moomale mbir ba ñu dem kaso. Source a ngi xamaleeg Waxtu woowu Les Échos di ñu wax ci Alioune Badara Coly mi ñu tëjoon kaso 4 at, gannaaw gi tribunal seetal ko. Yéenekaay bi ne Cour suprême nag la dem kalaame ji état bu Sénégal, ndax dafa bëgg ñu dàmp ko 4 at yi nu ko tëj, ndax njortoon ne dorog ba nu jàppoon ca port mu tolloon ci 200 kilogramme ak 38 dajaa taq, maanaam réparation ak ndàmpaay lay laaj. Magistrat yi waxtu woo L'Observateur ne bëgg nañu ñu jooyanti yëf yi. Conseil supérieur de la magistrature gañu ne dañ koy ubbil ay nit. Yéenekaay ba ne moo waral fi mu ne tànkop xeex lañu taxawee, neenu amul kenn ku war a jóge ci biti ku am place ca booba lépp Conseil supérieur de la magistrature ku dul magistrat. Magistrat yooyu jàpp nañu ne amoo loo fay def. Mame Seyni Ndour, njiital police nationale booba jamono, Vox Populi naan ñu remaniement dëgg la def démb, coppite yu bari indi na ko ci direction police. Ndiara Sène ma jiite woon OCRTIS, journal ba ne fi mu ne mooy directeur de la sécurité publique. Abdoulaye mooy njiital police de l'air et des frontières gu bees gi. Marème Diaw, directeur de la police des étrangers et des titres de voyage. Ibrahima Dieng moo dem ca DAF. Mamadou Ndour ca GMI. Mamadou Lamine Niang moo wuutu Idrissa Cissé ca DPJ. Modou Diagne la ñu tabb secrétaire permanent comité interministériel de lutte contre la migration irrégulière di mbëkk mi. Mbëkk mooma, Tribune ak ñuy yëgal ne 83 marchand ambulant des nañu ci. Yéenekaay bi ne ci 2 weer yi ñu weesu la ñooña desee ci ndox mi ndax bëggoon a dem bitim réew. Fii ci réew mi nag, Ndakaaru rawatina, booba lépp yéenekaay ngay wax ci ñàkkum kaaraange gi fi am ak li waral muy yokk. Journal bi ne defkatu ñaawteef yu bari lay waral seeni pexe di sotti mooy lëndëm. Yéenekaay bi ne éclairage public moom dafa bokk ci wàllu kaaraange, kon faaw kilifa yi gën cee bàyyi xel. Journal booba yéegal ñu it ne groupe Excaf Télécom narta bàyyi mu sedd ci mbiram TNT bi TDS nangu ci moom. Le Quotidien dëggal ko ne Excaf kay ci yoon la jëm ak TDS mi nangu TNT bi ci moom. Libération ne bras de fer dëgg moo nar a am ci wàllu yoon diggante TDS SA ak Excaf Télécom ñeel coowal TNT gi. Libération it wax ci coowal marché bi soxal wàccaayu JOJ 2026 ci Ndakaaru. Yéenekaay bi ne blocage bu rëy naroon a am ndax dafa am marché bu nu joxe, DCMP jàpp ne jaarul yoon, waral mu bloqué ko. Journal ba ca mujjantal ga la ARCOP atte jox dëgg DCMP mi bloqué woon booba lépp marché, waaye bàyyi COJOJ bi mu daal di doxal booba lépp marché ngir bañ deru Sénégal yàqu ca bitim réew. Tirailleurs sénégalais ya xeexi woon bitim réew ñu mujjoon leen a faatee fii ci Caaroy, Le Soleil ne daanu leen fàttaliku commémoration 80e anniversaire u massacre tirailleurs yooya. Yéenekaay bi ne tax nañu taxawal ab comité, ña cay bokk ay bés bii ñu dëgmal daanu leen xam. Professeur Ibrahima Thioub, historien, naan France ngay bricolé récit boo xam ne mooy fësal dëgg malaise bi am ca booba lépp njombe di faat gi nu faatoon tirailleurs sénégalais yi fii ci Caaroy. Journal ba ne Sénégal nag atum ren ji fas na leen a fàttaliku ci anam gu mucc ayib, màggal bu mucc ayib. Réew mi quotidien ne moom la état bi dig Touba. Yoor yoor bi waxtu woowu naan Amadou Ba mi dem Touba ak Tiwaawan ak yeneen këru diine, ana lan lay togg fii ak mu ko yëkk ñuy xam. Les Échos ngi naan li jaral lijjanti dëgg kay mooy cachet yi ñuy fay mbër yu mag yi ci làmb ji, waaye itam daan yi ñu leen di daan ci wàllu koppar di sanction financière yi, ana fan la booba lépp xaalis di jëm? Journal ba ne loola lëndëm kurus la def. Journal bi ne leneen lu lëndëm it mooy la ñuy fay mbër yu mag ya di seeni cachet. Ismaïla Sarr ma dem ca Crystal Palace moom stade ngay laaj ndax dina fi jaaree décollé. Ñun foofa la ñuy taxaw, ñaanal leen kenn dal ak jàmm, dig dajee ëllëg incha Allah.
AGT News.